Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 15 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 ci weeru juillet ci atum 2025. 15 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suratul Kahf. 15 ci weer wu nekk dees ci yeggale ab sëy, dees ci tukki. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawara. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku julli ci man benn yoon, sunu boroom dina julli ci moom 10 yoon. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Abi Hurayrata radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man salla alayya waxida sallallahu alayhi ashra. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h33, 5 waxtu yu tegal 33 simili. Tisbaar 13h40, 1 waxtu yu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h48, 6 waxtu yu tegal 48 simili. Di so 19h36, 7 waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عمن جفا.